Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin attahiriin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyooti rek nuyoo bi ma baaxoo nuyu leen ko ci waxtu wi, di ñaan nuyoo bi li mu làmboo ci jàmm, ci yërmande, ci barke, Yàlla na ci Yàlla dëgg làmbale ci seeni mbir yéen ñëpp ba ngeen xamal ko seen bopp. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Maa la dëxaloon ne la alqisaasu fii ma duna nafsi, fayu goo xam ne dafa xiis bakkan, lu mel ni fayu ci wàllu cër yi, te loolu ñaari xaaj la. Maa duna nafsi daal nawaani la. Nawu bu njëkk ba mooy danga wàññil nit ki cër ya ko Yàlla jox benn, wala nga am yoo ca wàññi, lu mel ni ab bëñam nga buddi mbaa ay bëñam, wala nga fuq bakkanam, wala nga fuq bëtam, wala noppam, wala loxoom, wala tànkam. Yooyu kon ay cër la yu nekk ci jëmmi doomu aadama ji. Bu ñaareel ba nag jam-jam la. Jam-jam nga ko jam ci tànk wala ci loxo wala ci gannaaw ak yi ci aju. Ñaar yi la ñuy tuddee xisaas, al xisaasu fii ma duna nafsi. Ñoom ñaar ñëpp la Yàlla tënk ci aayaat yii ma bëgg a jàng: wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni wa sinna bi sinni. Yooya moo dugal organe ya. Mu des jam-jam ya nag, mu ne wal juruha xisaasun. Yii moom lañ ko ñaari xaaj yooyu la. Aayaat yii ma jàng yaa ngi koy fekk ca suratu Nisaa yi aaya 62. Mu nekkoon atte boo xam ne Yàlla da ko farataaloon ci banu Israil ke seen téere ba ca Tawreet, ne ku rey bakkan rey leen ko, mooy wa katabna alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi, anna nafsa tuxazu bi nafsi. Foofa ca téere ba waxoon na fa ne bakkan ku ko rey rey leen ko, ku fuq bëtam jàmbur na ngeen fuq bëtam, wala aynu tufqa'u bil ayni. Foofa àtte woon nañ fa ne ku njoof bakkanab jàmbur njoof leen bakkanam, wal anfu yujda'u bil anfi. Foofa tamit àtte woon nañ fa ne ku dagg tabaarakallaahu noppab jàmbur dagg leen nopp ba, wal udunu tuslamu bil uduni. Foofa jàngale woon nañ fa ku buddi bëtam, maanaam bëñab jàmbur buddi leen bëtam bëñam, wa sinna wa sinnu tuqla'u bi sinni. Waaye nag mu daanee ko ne wal juruha xisaasun, ku jam nit nañ seet jam-jam ba nam tollu jameetar ba ak yaatuwaay ba, mu fayu nu tolloo noona, lu dul jam-jam yi nga xam ne bu borom fayoo rek borom dee. Yàlla nag daanee ko ne ku jéggale, fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun la. Képp koo xam ne dafa jéggale fayuwut, jéggaleem googa dana ko bijjal Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, ndax ku jéggal nit ñi di mbindeef ak Yàlla di njabootam, Yàlla jéggal la. Kon loolu mooy firi mu njëkk mi. Am na ñu jàng nag ñu jàpp ne ana damira aid ala al mu'tadi fa yakunu al maana anna man qadaa li amrillahi wa makkana saaxiba alxaqi min aqfi xaqihi qisaasan fa huwa kafaaratun la ala jurmihi.
Maanaam yow mi nga xam ne yaa def ak caay-caay ak mbon, dem jébbal sa bopp ne damaa dagg loxo jàmbur, dagg leen sama loxo, damaa sàcc, dagg leen sama loxo, damaa rey nit, rey leen ma, ba jàppandal sa bopp pour ñu wéyal atteb Yàlla ci sa kaw. Loola tamit dafay kafaara sa bàkkaar. Boo demee aaya ji déggin wi ci mufassiruna yi waxoon naa la ko ca bañ koy firi, ñii ne damir ji dafa dellu ci kiñ tooñ, ñii ne damir ji dafa dellu ci ki tooñ. Su ko defee nag aaya yi lu ca mën a xam mi ngi woon ci Tawreet, mu doon atte buñ doon appliqué ci seen sariya ba. Waaye bépp atte bu nekkoon ca sariya yi jiitu sariya bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko folliwul rek loolu day valable ci xeet wi ñi mën a jëfandikoo atte yooya. Moo tax ni mu valable woon ci yahud yi, noonu la valable tamit ci ñun jullit ñi ñi appliqué atte yooya. Boo demee Buxaari yu ak Muslim andi nañ xadiisab Anas ibnu Malik. Boo demee ci Sahiihul Muslim ak Buxaari yu fekk ko ca, ñu ne Rubaya bintu Nasri ibnu Anas moom moomu dafa dammoon bëñëb ab jéebéeram. Su ko defee ala kulli haal ñi wax ko ne ko dañuy damm ab ñi bëñam ba noonu lañ ca àtte woon. Wax jooju diya ñu ne déedéet, dañ ne ko daal nañ seet bëñ ba lu mu war a tolloog ci diya nga joxe ko. Su ko defee nag fa farradu alayhimul maanaam irsha, moom nag ñi bañ ñu ne day fayu rek. Ñi mbokkam ma ñëw di Anas ibnu Nadri ñëwal yonantu bi, yonantu bi ne nañ dammu bëñam ba, bëñam booba nga xam ne mooy sell ba comme moom la damoon. Xalaa kulli haal moom rek tamit la ñuy damm ci moom pour war la ne la ma la waxoon ne wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni ba ca wa sinna bi sinni, nga xam ne kon loolu atte la ca Tawreet ca yahud ya, waaye dafa valable tamit ñi koy appliqué fii ci shariha yonentu Yàlla Muhammad ba yonentu bi appliqué woon na ko ci mbokkam Nadir moomu nga xam ne wax naa la ko. Su ko defee ci la yonentu bi ne ko yaa Anas, téeréeb Yàlla bi de fayu moo ci nekk. Yaa Anas, kitaabullahi alqisaasu. Qaala fa afa alqawmu. Fa qaala rasulullah salaam inna min ibadillahi man law aqsama ala llahi la abarahu. Wala kon nag ñenn ña jéggale ca nit ña, yonentu bi ne am na ci jaami Yàlla yi jaam yoo xam ne luñ gëñ lu xam lay doon, dara mënu koo fanq ndax seen ak sell ak seen ak melokaan ak seen ak tedd. Xisaas nag foo ko dégg muy fayu ci jam-jam yi ak xisaas ci wàllu cër yi, ndama la ko waxee woon ci tay rek la mën a doon, waaye bu nekkee ci njuumte borom day joxe diye rek, waaye kenn du fayu. Comme ni nga xamee ne rayab fayu balaa mën a xam day nekk muy rayab tay bu seen borom jéggalewut, waaye rayab njuumte seen borom duñ fayu, dañuy sañ a laaj diye rek mu jeex. Léegi nag sarta yi nga xam ne mooy mën a dajaloo ci fayu ci cër yi wala fayu ci jam-jam yi, na fekk mu nekk tey. Ñaareel ba ka ko def di ko xam xel. Ñetteel ba mu nekk koo xam ne ku mësoor la. Yooyu mooy tax fayu mën a am. Bu ko defee nañ ci bàyyi xel, waaye yooyu yëpp bu ci dàqu du mën a nekk fayu. Loolu kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax ma ne la yushtaratu fi man yuqtassu minhu fi l atraaf wal juruuxi maa yushtaratu fi man qatala nafsa min ataamudi wal aqli wal buluuqi wa gayri dalika min alshuruti allati sabaqa dikruha. Waaye nag gannaaw sarta yu dañ ca dolli bi ci njëkk mooy ak ku wóolu ci jeng amu ca. Fa in kaana alqisaasu yuxsha minhu jawru ala al adwi almuraadu qitaatan aw jurxatan fala yajibu alayhi alqisaasu lakin tajibu fihi diyatu. Na fekk ba muy fayu mu xóor ñu nàññi ne du am ak jeng, du jalgati, du xëppal. Foofa rek lay xem, te bu ca xemee du tere borom dana dund. Waaye buñ ca ragalee mu xëppal, dañ koy ne ko laajal diya rek, danaa la wax bañ bu ne ñaataay diyam ak baaraam yi ak loxo yi ak tànk yi ak yu mel noonu, bët yi ak benn bu ne ñaata mooy diyam.
Ñaareel bi tamit ci sarta ya, na fekk mu nekk mu maasalatu, tolloo. Nañ tolloo ci tur, tolloo ci tëddin. Waaye deeful dagg mukk loxob ndeyjoor ci loxob càmmooy. Boo daggee nit ki loxob ndeyjooram, sa loxob ndeyjoor lay dagg. Nga dagg loxob càmmooy, mu dagg sa loxob càmmooy. Boo daggee baaraamab xinsar, muy bi gën a tuuti, moom tamit xinsar lay dagg, waaye du dem di dagg bin sar ba wala muy dagg ibham ba ak yeneen ya ca xaju. Kon wala aksa li adamil musaawaat fil ismi. Deeful jàpp cër bu dolleeku walaw taraadaya ala zalika li adamil musaawaat fil mawdixi wal manfaa. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy sax juróom-benni baaraam ba juróom-ñaar, juróom-ñaareeli baaraam ba mbaa juróom-benn, boo ko daggee duñ dagg sa yeneen baaraam yi nga xam ne cosaan lañ nag. La fa sës boo ko amee ñu dagg ko, boo ko amut ñu laaj diye rek. Boobaa nag imaam ji mooy def ijtihaad ne baaraam bi ñaar nangam moo ci jaadu, mu jox la ko mu jeex. Ñetteel ba mooy tolloog ñaari petu ka tooñ ak kañ tooñ, nañ tolloog ci wér, tolloog ci mat. Waaye deefut jàpp cërëb loi ji, loxom bi moo dagg sa loxo bi, fekk sa loxo bi dafa sem, moom tamit ngay dagg loxom boo xam ne dafa wér, sariya du ko nangu. Waaw waaw. Su fekkee tamit dafa dagg sa loxo bi fekk dafa manqué ay baaraam, doo ñëw di dagg loxom boo xam ne ay baaraamam dafa mat sëkk, loolu du mën a xam. Loolu sariya du ko jàpp, du ko jàpp, déedéet, du ko nangu. Su boobaa kay booy dagg da ngay dagg loxoom bu wér ba, donte sax booba càmmooy la. Ndax tey nit ki bu fekkoon ne fa sàcc, loxoom ndeyjoor ba sem, loxoom càmmooy ba semut, moom la ñuy dagg. Kon su boobaa kon tamit istiwaau tarfay jaani wal mujna alayhi fi sixati wal kamaali, fala yuxasu uduwu saxiixin bi uduwi ashal, wala yaddun saxiixatun bi yaddin naaqisati asaabii. Loolu daganut. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Naka noonu tamit fayu ci jam-jam yi, na fekk mu jàppandi loo xam ne da lay wóor ne borom day fayoo, nañ ko jamee rek, te mu wóor ne bu fayoo ci jam-jam ba, xalaa kulli haal boromam du ca jaaree dee. Loolu wóor nañu naññi. Jam-jama baaraam kay borom fayoo ci baaraam, borom du day bu mu ca jaaree dee. Waaye jam-jamam mbaq bu borom fayoo rek, mën naa xëppal, mën na caa jaaree dee. Dañuy laaj dee rek, mbir ma jëm fa. Kon nag fayu dana xam tamit ci pes, mooy lutmatu. Bu fekkee da ngaa pes waa ji, sariya dana nangu ne ko taxawalal lex bi nga ko pesee muy ndeyjoor ba mu fayu. Soo ko dóoree, moo xam da nga koo dóor wala nga kurfañ ko, dañuy wax ne taxawal mu fayu kurfañ ba mbaa dóor ba. Boo ko saagaa, sariya dana nangu tamit mu saaga la ni nga ko saagaa, moo xam baay nga ko saaga, na la saaga baay. Boo ko saagaa yaay, mu saaga la yaay. Bu ko defee tamit mbir ma xem foofa. Danaa la ci wax loolu lépp lu ko gën a leeral. Képp ku pes doomu aadama wala nga dóor ko dóor bu koy métital, dana dagan ci ki ñu tooñ, ki ñu pes mbaa ñu dóor ko, mu fayu ca kanam xaakim ba, fayu bu tolloog nañ ko pesee mbaa nañ ko dóoree. Danañ nag sartaal ca fayu pes googa bañ a nekk luy tàbbi ca bët ba. Waa ji fekkee dafa laa pesoon ci bët, sa bët ya tuuruwut, boo fayooyee rek boo tuur bët ya tuuru. Waaw, man ngaa fayu pes ma nag, waaye bu mu nekk ca bët ya de. Bu la pesoon ci lex daal, fayul ci lex bi comme nam ko fayee woon nag ne loola. Waaye pesin woo xam ne fa mu nekk boo ko fayee wooyee noonu bët ba tuuru, duñ ko nangu. Danañ sartaal tamit ci fayu ci saaga dong mu bañ a nekk luñ xaraamal. Bu fekkee na dafa nekk fa laysa lahu an yukaffira man kaffarahu. Su fekkee waa gi dafa ñëw ne la waaye xéeféer bu bon nga ba nga doon, bu ko wax ne ko yow tamit xéeféer nga de, loolu dafa xaraam. Bu fekkee dafa laa xas ci njaalo, waaye yow tamit bu ko xas waay ci njaalo googa, an yuqzafa bi sinaa man qazafahu bi. Su fekkee dafa laa fenloo, bu duñ bëgg tamit maanaam nga ñëw di ko fenloo ca loola noona. Ba tey tamit am na ñu dàq ne su fekkee dafa laa saaga baay sax, bëgguñ nga saaga ko baay, bu la saagaa yaay bu ko saaga yaay, ndax loolu tooñaale nga ci baayam ak yaayam te ñoom tooñuñu la, ndax ñoom ñaar ñooñu kenn saagawut la ca. Su ko defee nag kon daal na saaga ka ko saaga rek. Bu fekkee dafa laa saaga, ka la saaga mën nga koo saaga, waaye bul saaga xaala baayam, bul saaga xaale yaayam. Bu la neexee tamit maanaam nga jéggal ko. Fayu gi nag ci saaga, ñi ko wax ñi ngi tegtaloo alquran: laa yuhibbu laahul jahra bi suu'i min al qawli illa man zulima. Waaw waaw, ku la saaga nga saaga ko, waaye bul xëppal saaga ya nag. Bu la saaga te saaga wut la baay, saaga wut la yaay, nga saaga ko baay ak yaay, tooñ nga ko. Alquran tamit dafa wax ne wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
Tooñ gu ñaaw daal, fayu tooñ gu ñaaw, tooñ gu ñaaw lay doon kem nam toll, waaye bu mu xëpp nag. Waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llaahi. Wallaahi ki mën a jéggale daal ba xéwénal mbiram, kooku daal moo xëpp payoor nag. Payooram nga Yàllaa koy gàdd, dina ko fayal ëllëg. Naka noonu tamit ni fayu amee ci caw, amee ko ci pes, amee ko ci dóor, amee ko ci baaraam yi ak bët yeeg, tabaarakallaahu, bëñ yeeg, tuñ yeeg ya ca aju, noonu la amee, noonu amee ko ci bakkan yi, noonu la amee tamit ci ku faatal alali jàmbur. Moo xam da ngaa dem fekk dugubam ja 5 saako la, nga sàcc ko wala nga lakk ko, demal nga fay lu toll noona. Wala mbayam ma muy toolam ba nga ñëw lakk ko wala nga yàq ko, demal nga fay lu toll noona. Wala marchandise mi nga sànk, demal nga fay lu toll noona. Kon wala nga dem lakk yëreem ya, nañ seet yére ya nam tolloon ak dimension ba, qualité ba ak quantité ba yëpp nga fay ko, su fekkee moom jéggalul la. Kon da ngay fayu rek ñu toll ni mu la fayee ca kem noona. Loolu mooy li lislaam daganal. Fayu rek la ñuy jiital ca wàllu woowa. Kon nag xisaasa ngoog, noonu la amee tamit tabaarakallaahu ci alal yi. Tabaarakallaahu, fa ida kaana al qisaasu masruan fi hadihi al umuur kaana fi l maali nag awlaa, li anna nufuusa wal atrafa wal juruuxa azamu min al amwaal. Moo tax kon nag comme bakkan yeeg cër yeeg jam-jam yi ñoo gën a fort, dañ cay fayu. Rawatina nag tabaarakallaahu ci alal yi, kenn ku ne la nga lekk ci moom fay ko lu toll ni moom. Fekkee xaalis la, ñu xam somba jox ko ko, jàmm ne ñooy, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk am jàmm. Su ko defee kenn du am problème ca wàllu woowa. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Képp koo xam ne nag dafa rey boppam, def na lu bon, def na lu xaraam, xaru lu xaraam xaraam la. Yàlla xaraamal na ko ba ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Wallaahi bu leen xalak seen bopp. Waaye waxaa na tamit wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman. Bu leen rey seen bopp, man Yàlla mi leen jox bakkan dama leen a yërëm. Moo tax kon képp koo xam ne fa man aqdama ala qatli nafsihi, képp koo xam ne ngaa yore woon feebar bu métti, mbaa nga amee ñàkk, wala ñu tuumaal la njaalo, mbaa ñu tuumaal la xaste, mbaa ñu yàq sa der, xajatoo ci pénc mi, nga jàllar bi ko ne man damay rey sama bopp rek. Yow de yambar nga, doo jàmbar, jàmbar du xaru. Da ngaa war a jaamaarloog ñàkk gi, war a jaamaarloog feebar bi, wala jaamaarloog kàddu yu ñaaw yiñ la tuumaal. Waaye boo ne damay rey sama bopp rek, doo jàmbar. Yambar rek mooy xaru. Loolu la lislaam gëm. Waaye dañoo bëggoon rek nga xeex ak loola noona. Te nag bàkkaar bu rëy rëy nga def. Dund ku ko dakkal ci lu du dogalab Yàlla, def nga lu bona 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 bon. Solo nañ xadis ci Buxaari yoog Muslim. Abi Hurayra moo solo xadis bi, moo ko génne jële ko ci yonantu bi. Yonantu bi ne képp ku bartandiku jël départ ci montagne daanu, sotee ci étage daanu, su ëllëgee noonu lañ lay saxalalee étage ki safara, ngay plongé wu daanu ci biir safara. Moo tax mu ne man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi naari jahannama yataradda fiha xaalidan muxalladan fiha abadan. Mu ne ku naan tooke, sa butut yi dagg nga dee, bu ëllëgee dañ lay jox tooke ci biir safara nga naan ko. Mooy nekk wa man taxassa summan fa qatala nafsahu, fa summuhu fi yadi yataxassaahu fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abadan. Mu ne tamit ku rey boppam ci weñ, jël fetal gi dëbb ko sa bopp, wala nga jël paaka bi rendi sa bopp, wala nga jël ay aspirine naan ko ca yooya, boo ëllëgee noonu rek nga lañ lay mbugalee ci safara. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajjahu biha fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abadan. Loolu la Buxaari yu solo, mu bokk ci hadiis ci Abi Hurayra ya. Waaye tamit ba tey Buxaari yu indi na moom kenn, Muslim bokkut ci, ci hadiisu Abi Hurayra mu ne ko xerende boppam ci buum, bu ëllëgee da nga xerende xaat sa bopp ci biir safara rek. Ku dëbb sa bopp ngànnaay, bu ëllëgee dañ lay dëbb ngànnaay ci biir safara, nga nekk ku fa béel. Kon nag yéen mbokki jullit yi, baxi leen xaru. Xaru maanaam boo jàppee ne dafay dakkal coono, dafa koy yokk rek. Moo tax sëñ Mbàkke bu sa xakim boobu, benn waaye da ko romb di benn koor, ñu xenu ko, mu ne kii nag moom lan la? Ñu ne ko dafa génn àdduna. Lu ko rey? Mu ne dafa xaru. Lu ko waral muy xaru? Ñu ne dafa am lu ko naqari luñ ko wax wala ñu jëf ko ko. Mu ne fa mu jëm nii tey dana fa fekk lu ko gën a naqari te du sañ a dee. Moo tax kon saa yoo Xamee lu la naqari ba tax nga xaru, perte nga. La nga xamoon naka néew ci xalal, perte nga, moomatoo ko, dafay toxalu jëm bayti maal, muy trésoru jullit ñi. Su fa newut mbaa xaakim ba amut bu maandu bu ko méngoo, ñi jox ko tabaarakallaahu, delloo ko ci sa way sa wàllu meen yaag wala sa wàllu gaño yaag yooya, jox leen ko. Loolu am nañu ko d'accord ci borom xam-xam yi. Su ko defee kon nag, yow la nga xamoon ñàkk nga ko. Kàddu yu bon yooyu du tere dana fi des, duñ dañ di ko nettali. Sa mbokk yi, sa doom yi di ko dégg. Buñ ko nettalee ba pare ne loolu sax de moom ca la jaaree xaru, mu gën a dëggal ne ndeke yow li ñu la doon tuumaal sax yaa ko def. Loolu kon lu ko jar? Yow li nga doon dabi jotoo ca, li nga xamoon naka néew perte nga ko, te li nga fi baxi way wu ñaaw la ñu koy nettali ba péncam Yàlla, dara jaru ko. Kon baxi leen xaru. Boo xamee lu la naqari, loola ab noon la bu jàkkaarloog yow, na nga jàkkaarloog moom, xeex ak moom ba nga koy notee, mbaa nga xeex ak moom ba mu lay notee. Waaye yow boo ko jébbalee sa bopp xaru rek, da ngaa gaaw a jébbale sa bopp. Kuy xeex ak sa noon nag, nga ne ko man kat takk naa sama loxo yi, maa ngi dem far, yow kon jébbale nga sa bopp, kooku yambar nga. Moo tax jàmbaar du xaru. Bàyyi leen xaru, xaru baaxut, loolu lu bon la. Ku ko def nag du tere dañ la jullee. Yow sa duñ la jullee ndax yéeféer, maanaam dañ la jullee, jullit nga, dañ la jullee, yaa gën a xaajoo sax ku la jullee. Waaye damaa bëgg a wax ne imaamu ratib wala deuxième imaam bi moom du la jullee. Kon nag bàyyi leen loola yépp, nañ ko daw, dara jaru ko. Léegi nag dama laa waxoon ku rey nit te fekk yaa ko tey, ñi nga reyal ñoo moom sa bakkan. Bu leen neexee rey la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la dee juñ juboo ak yow. Bu fekkee da ngaa rey nit ki te fekk tayoo ko, kenn du la rey, waaye ñi nga reyal nag sañ nañoo laaj diye. Diye nag laa lay wax ci bakkanab doomu aadama yi. Diyaay góor ñaata la? Diyaay jigéen ñaata la? Bu fekkee gor la, góor la. Diyaay koo xamee ne ni duhut jullit ñaata la, muy zimmiyu? Waaye diyaab koo xamee ne nii ab jaam la, kuñ moom la, góor la, jigéen la, ñaata la? Diyaay baaraam, ku damm baaraam ab jàmbur wala nga dagg loxoom wala nga dagg tànkam, benn bu ne ñaata mooy diye ya ci mboolem organes yi ak jam-jam yi nga xam ne hóoluwuñ borom fayu, ñaataa war a nekk diye ya? Boo ma toppee moom laa fas yéene waxtaan ak yow ba nga mën a dégg diye yi ak li ci xaju. Nga yëg ne nag diye yi ñiy jël mën nañ koo donnu comme ni ñu donnee sa xalal ji, dara nekkul ci. Bul jàpp ne man sama mbokk mi comme dañ koo rey, ñu dédommagé ko, fay ma 100 million, su ma ko lekkee damaa lekk bakkanam, fa mel ni maa muucu deretam. Déedéet, lislaam gisee wut ko noonu de. Da koo gisee ndàmp, ñu dàmpee la ko, dëfalee la ko, dana tax li ne woon ci sa xol lu bari lu tàng loola mën na koo seddal, ndax alal lu gaaw la ci seddal xol bu tàng. Su ko defee nag loolu la ci takk yi nga xam ne tey moom ngeen yaakaaroon muy seen baay, mu am fu leen féete woon. Dëgg-dëgg ku ko rey, ala kulli xaal fa mu leen féete woon lépp mënu koo fay, waaye buñ ko laajee benn somme ci alal mu jox leen ko, mën naa taxawee la leen seen baay naroon a defal, alal jóge tamit remplacer ko, defal leen ko. Kon bu kenn seexlu diya, buñ la ko joxee jëlal, buñ la ko dédommagé jëlal. Su ko defee nag yooyu yëpp buñ la ko joxee mën nga koo lekk, dara nekkul ci. Su ko defee nag kon diya mi ngi war nag ci njuumte kese, waaye buy tay nag moom ñi nga rayal ñoo moom sa bakkan, lu leen neex rek mën nañ la ko fayeeku. Su ko defee nag diya lu war la moom nag ci ki ray moo koy def, ñaari xaaj la. Dafa am xaaj boo xam ne dafay war ki tooñ moo ko war a def, ki ray moo ko war a joxe. Mu ko defee nag moom kenn ko war a joxe, kenn du ko dimbale. Kooku mooy rayab tay. Saa yoo rayee nit ki rayab tay, dañ laa waroon a rey, ña la waroon a rey moom sa bakkan, ne la dañ laa far jéggal, joxel diye rek. Diye jooja ñu laaj la, yow kenn koy joxe, ju la ci kenn dimbale, ndax boo léegi dootoo defati njomba lu rëy lii. Ñaareel ba mooy diye goo xam ne nag yow da nga ko joxe, mais sa mbokk yi dañ la ciy jàppale. Kooku mooy lu mel ni njuumte bu amee, dañ lay diiral 3 at ne la demal ngeen toppatoo ji diye ja, waaye nag bu ngeen koy toppatoo na ci ñëpp jàpp rek. Su ko defee xabilatu ba muy ailatu ba ñooy ñëw jàpp ca ci buntab dimbalante, waaye nag góor ñaa koy def, mais jigéen ñi ñoom duñ ca bokk. Su ko defee nag kon te góor ñooñu ñu xam xel ñaa cay bokk, dof ya bokkuñ ca, ñu mësoor ña ñoo cay bokk, waaye xale ya bokkuñ ca. Ña ngeen bokk ak diine cay bokk, waaye ñi ngeen bokk ak te bokku leen diine bokkuñ ca diye ja ci jàppalante leen, ndax xéeféer warta mën a jàppale jullit. Kon nag loolu mi ngi mën a am.
Kon nawu boobu mi ngi noona. Loolu ma wax la amul wuute ci saxaaba yi, ñëpp a ci d'accord. Solo nañ jëlee ci Malik, mu jëlee ci Cheikh Ibnu Shihab, mu ne maddati sunnatu fil abdi xiina yaafu awliyaul maqtuli anna diyata takunu ala alqaatili fi maalihi xaasatan illa an tuinuhu al aaqilatu an tiibi nafsin minha. Mu ne lii de ci sunnaay Yàlla la, muy luwaa boo xam ne même ñi ñu jiitu woon ci sariya yi ñu jiitu woon sax dañ ko doon appliquer. Ku rey nit yaa ko tey, ñi war laa rey far jéggal la. Su boobaa diye ja yow kenn yaa koy fay, lu dul sa mbokk yi dimbale la ci seen coobare, waaye kenn du leen ca gàcce dara. Waaye nag su fekkee reyem njuumte la, xalaa kulli xaal ñoom dañ laa war a jàppale ci diye ja, ñu góor ña, waaye ñu jigéen ña bokkuñ ca, ñi diiral leen 3 at, ñu toppatoo ko, dagale ko muy 100 gëlëm ya ñëw indil la ko. Diye nag nu somba war a mën a toll. Somba daal ci jumhóoru fuqahaa yi mooy diyaay góor joo xam ne gor la, jullit la. Yaa ngi nii koo rey, nga ne man mii maa rey gor, comme daan ñu ne jullit la. Jullit la, gor la, 100 gëlëm ngay joxe ci ñooñ gëlëm. Su fekkee ci ñooñ nag la, 200 nag ngay joxe, waxoon naa la ko. Su fekkee ci ñooñ xar ak bëy la, 2000 xar ak 2000 bëy ngay joxe. Maanaam na mu ma ca 2000 ci xar, 2000 ci bëy, déedéet. Buñ boolee xar yaak bëy yëpp na nekk 2000. Su fekkee ki ñooñ dinaar la, yaa ngi joxe 1000 dinaar. Su ko defee xam nga ne xam nga 1000 dinaar nag xaalis bu bëri la. Su ma la ko doon évaluer ci jamono, dinaar bu ne presque 90 000 la. 90 000 fois 1000, loolu xaalis bu bëree bëri la. Boo ko doon calculer alal ju bëri la. Yow mu yara ma si calcul, mën nga koo wàccee maanaam 100 000 francs presque ba muy 1000 fois. 100 000, 100 000 ba muy 1000 fois. Loolu mooy diye ci ñooñ wurus. Mu tolloog 10,002 ci ñooñ dërëm. Moom nag moo gën a yomb ci xaalis bi. Waaye nag ak ñi dolli xat ca 200 takkaay lay doon ci ñooñ takkaay, gànjar yi nga xam ne dañ koo takk, ñoo ngi tamit ñoo ngi ci jox 200 takkaay ci ñooñ takkaay. Kon diye mi ngi noonu. Mbooleem ñu jëfandikoo alal, xeeti alal yi rek lañ am. Ñii am nañ alal yi gëléem, joxeel 1000 gëléem, 100 gëléem. Kon su fekkee ñooñ xar la, demal nga joxe ji, wala ñooñ bëy, wala ñoom ñaar nga boole, demal nga joxe 2000 xar wala 2000 xar ak i bëy. Su fekkee ñooñ nag la, demal nga joxe 200 nag, yow mi rey bakkanam nit wi. Su fekkee li ngeen jëfandikoo wurus la, demal nga joxe tabaarakallaahu 1000 dinaar. 1000 dinaar ngay joxe. Dinaar bu ci nekk boo ko doon wàccee ci CFA, 90 000 lay tolloog jëm 100 000 francs. Loolu nag fois 1000, xam nga loolu xaalis bu bëri la. Bu dee ci ñooñ xaalis nag, demal nga joxe 10,000 dërëm ci dërëm yooya, dërëmi yoon ya ak ñaar. Bu dee ci ñooñ takkaay la, maanaam 200 takkaay ngay joxe yu mën a gànjaru, jigéen man koo takkee. Xam nga takkaay rek léeg-léeg mat 500 000, léeg-léeg am takkaay yu mat 800 000, loola 200 moom ngay joxe. Kon nag buñ tëgg ba pare mu nekk ab seen, tabaarakallaahu, nga door koo mën a joxe. Kon nag loolu mooy diye ja. Taqdiir bii nag mooy li rot ñu jëlee ko ca yonantu ba. Lii mooy lañ jëlee ci yonantu ba salaam salaam. Képp koo xam ne dee war na la rek, lii moom ngay joxe, mu nekk loo xam ne moom ngay ndàmpee tabaarakallaahu ñooñ gaayooya ci seen ñi nga rayal. Su ma la doon wax dinaar nag nga mën koo dégg ci ji jamono, dama lay wax ne la daal dinaar bu ne mooy tolloog 4 grammes boo xam ne virgule 4 ci or. 4 grammes yu teg ñeenteelu xaajam ba ci or, loolu mooy tolloog benn dinaar bu ne. Xam nga ne 4 grammes ci or, boo ko doon jël gramme bu nekk daanaka xaalis bu bëree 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 bëri la. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye dee yi nag xemuñu. Loolu mooy góor, su fekkee ki nga rey góor la, 100 te gëlëm mbaa 200 nag wala 2000 xar ak i bëy wala 10,000 dinaar, maanaam 1000 dinaar kon, wala 10,000 dërëm ak ñaar wala 200 takkaay. Ki nga rey bu fekkee góor la di jullit. Bu dee ki nga rey jigéen la nag, Abu Hanifa moom dafa ne jigéen ak góor a yam kepp, noonu la dee ji war a toll. Wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi rek, moom loolu la gëm. Waaye nag jumhuru fuqaha liñ gëm Mooy diyaay jigéen mooy tolloo genn wàll diyaay góor mooy genn wàll diyaay jigéen. Su fekkee jigéen nga rey, jullit la, gor la, au lieu que ngay dem di joxe 100 gëlëm, 50 gëlëm ngay joxe. Au lieu que ngay joxe 200 nag, 100 nag ngay joxe. Au lieu que ngay joxe 2000 xar ak i bëy, 1000 xar rek ngay joxe mbaa 1000 bëy mbaa buñ leen jaxasee. Au lieu que ngay joxe 200 takkaay, mais 100 takkaay rek ngay joxe. Au lieu que ngay joxe 10,000 dërëm ak ñaar, déedéet, 600 dërëm rek ngay joxe. Kon lii mooy li gën a wér, borom xam-xam yi tànn ko, muy loo xam ne xadis la Ibnu Omar moo jëlee ca Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud ak Saydun ibnu Thabit. Ñoom ñëpp dañoo d'accord ne diya mooy diyaay jigéen daal mooy genn wàll ga ca góor ga rek. Ñoom ñëpp loolu lañ d'accord, annaha ala nisfi min diyati rajuli. Loolu moom kenn, loolu mooy li gën a wér. Abu Hanifa li mu wax, borom xam-xam yi d'accorduñ ci. Bu fekkee diyaay kitaabiyu la, mooy ab yahood wala nasaraan, yow jullit bi nga rey ko, wax naa la kenn du la rey, waaye nag dafa am looy war a joxe ci diye ja. Diye ja nag mooy gën a xoyof, tabaarakallaahu, diyaay jullit buy gor di góor, waaye mooy gën a xoyof diyaay jullit boo xam ne jigéen la di gor. Liñ jàpp ci jamono yonantu ba daal, sallallahu alayhi wa sallam, ak Sayduna Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Sayduna Aliou ba ci hatta Muawiya, dañoo defoon képp koo xam ne nga rey ab yahud wala nga rey ab nasaraan wala nga rey ab zimmiyu wala nga jam ko, de boo koy dédommagé dañ koy jël yóbbu alal gi ci bayti maal. Wax jooju moo gënoon a siiw, loolu la imaamu Suhri yu wax. Dafa na diyatul yahudi wa nasaraani yi ida kaana baynana wa baynahum ahdun wa thimmatun mithla diyatil muslimi fi lqatli wal juruxi wal jiraaxi. Waaye nag qaala wa kaanat kadhalika ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakar wa Omar wa Uthman wa Ali wa maanaam wa hatta kaana Muawiya fa jaala fi bayti maal nisfuha. Booba ñoom dañ daan jël diye ji xaaj ko ci digg bi, genn wàll ga ñu jox ko ka ñu rayal, genn wàll ga ñu jël ko def ko ci bayti maal. Loolu lañ doon xàtte ñoom ñii ñëpp ba ci Muawiya. Moo tax lama qada Umar ibn Abdul Aziz bi nisfi diyati wa alqaal fi jaalahu Muawiya li bayti maal. Loolu moo tax na bi Umar ibn Abdul Aziz ñëwee nag, dafay jël genn wàll diye ji, buñ ko xaajee ñu jël genn wàll ga jox ko mbokkam ya, genn wàll ga ngi jox ko bayti maal. Umar ibn Abdul Aziz moom boobu ñëwee dafa neenal bayti maal, ndax bayti maal fees na ci xaalis 30 weer yam fa def. Léegi nag dafay jël genn wàll ga rek jox ko mbokkam ya, bu ko defee genn wàll ga ñu waroon a jox bayti maal ñu far annulé ko. Kon loolu mooy seen diye ñoom, noonu la ko lislaam gisee. Loolu tamit la Abu Hanifa xatte, mu xatte ko ci xulafaawu rashiduna yi, loolu lañ gëmoon. Wa in kaana min qawmin baynakum wa baynahum mithaaqun fa diyatun musallamatun ila ahlihi, jooja moom la ñuy jël. Waaye nag dañ ko daan xaaj, jël lii jox ko bayti maal, lii jox ko mbokkam ya ci jamono yonantu bi ak Seydina Aboubacar ak Seydina Omar, Seydina Ousmane ba ci Muawiya. Bi Omar ibn Abdul Aziz ñëwee nag la nee na lañ war a jox bayti maal mu jeex. Imaamu Malik dafa ne diyaay kitaabiyu mooy tolloo genn wàllu diyaay góor goo xam ne jullit la. Kon boo reyee kitaabiyu boo xam ne góor la te dañoo fasanteeg moom kóllëre, yaa ngi koy jox 50 gëléem ki ñooñ gëléem. Bu dee nag, 100 nag ci ñooñ nag, comme ki nga rey góor la. Bu fekkee jigéen la nag, 25 gëléem. Su fekkee ci ñooñ nag, nga jox ko 50 nag. Tabaarakallaahu, bu dee ci dinaar, 500 dinaar ngay joxe. Bu dee jigéen nga nga rey, nga joxe 200 dinaar ak 50, comme ki nga rey dafa nekk kitaabi yu ñu fasanteeg moom kóllëre, muy appliquer suñuy xatte te du xeex jëmee ci ñun suñu diine. Kon loolu mooy seen diye ja. Kon wax naa la diyaay jullit buy gor di góor ak jigéen nga di gor di jigéen, ak wax la tamit kitaabi yu ba ca góor ga ca jigéen ga. Dama lay wax nag ëmb, comme di yow mi doon wax, li ma la doon wax droit de l'homme. Xool l'islam ni mu bàyyee xel droit de l'homme. L'homme bi booba sax juddoogut, mu ne jigéen gi bu ëmbee nga dóor ko wala nga am loo def ci moom ba mu avorté, waaye Yàlla dogal na yaay ja moom deewut, waaye la ne woon ca biir doom ja moom sànku na. Su fekkee ëmb ba góor la te bi muy avorté wal nañ ca roox, ndax am dem na ba am 40, 40 weer, 40, 340, muy 4 weer presque yu teg. Su boobaa te lam ëmb nekkoon góor, Su boobaa diye ju mat sëkk ngay joxe, 100 gëlëm ngay joxe wala 200 nag. Xoolal bakkan bi nga xam ne ñëwagut, xoolal droit bi ko Yàlla jox. Lii droit de l'homme da koo man nga nekk fi naan droit de l'homme ak nangam ak nangam. Su fekkee ki nga dóor ba mu avorté, yaa ja deewut waaye dafa avorté, lim avorté jigéen la, 50 gëlëm nga koy jox ci ñooñ gëlëm. Bu dee ci ñooñ nag, 100 nag nga koy jox. Su ko defee kon nag demeet noonu nga koy wàccee tamit ca dinaar ya, noonu nga koy wàccee tamit ca xaalis ba. Kon mu ngoog wal xuratu jaariyatun mamlukatun. Am fekkee na nag in kaana unsan fa nisfu diyati. Nisfu diye bi nag am na ñu koy gam-gamle ci xuratu, mooy ab jéebéer bu ñu moom boo xam ne bintu sab'i siniin, doomi 7 at lay am, doom bu jigéen, jéebéer bu jigéen bu am 7 at wala jaam bu góor. Su fekkee xuratu amut fa, loolu mooy nekk diyaay ëmb nga xam ne buñ ko xaymaa dana tolloog 500 dërëm ci ñooñ xaalis. Loolu la imaamu Shaabi yu wax, Abu Hanifa ak ngirama tamit loolu lañ wax, mooy tolloog tamit wala nga joxe 100 xar wala ak i bëy buñ leen jaxasee, wala 100 xar rek mbaa 100 bëy rek. Loolu lañ jëlee ci hadis boo xam ne Abi Burdata moo ko jëlee ci Abu Daawuda ak Nasaayi, mu ne wax na sax ne mën nañoo joxe juróomi gëléem. Yii yëpp ca diyee la. Yëpp maa ngi wax ci ëmb bi. Am nañu d'accord juróomi gëléem, am nañu d'accord 100 xar, am nañu d'accord jaam bu jigéen bu am 7 at, am nañu d'accord jaam bu góor ndem jaam bu jigéen amut. Demeet yooyu yëpp lislaam ma ngi koy bàyyee xel. Ëmb bii nga yàq te fekk maanaam ba mu juddoo jigéen la woon, ba mu nekkee góor wax naa la ko dee ju mën ngay joxe. Moo tax Abi Hurayra ne yonentu bi daal lañ déggee ci moom xaddaa anna diyatal janiini xuratun abdun aw walidatun, aw walidatun mooy na nekk ab jaam bu góor wala muy jaam bu jigéen, mu jeex. Léegi nag imaamu Malik liñ jëlee ci Ibnu Shihab, mu jëlee ko ci Saïd ibnul Musayib, mooy yonentu bi dafa xattee ci jëniin boo xam ne dañoo rayaale, dañ koo ray ca biir yaay ja, waaye mooy fekk juddu di avorté génnu, dafa deexee ca biir yaay ja. Xuratu kooku la ñuy joxe jaam bu jigéen, mooy ab jéebéer, wala nga joxe ci jaam bu góor. Su fekkee dafa dee moom jëbin ba ca biir yaay ja, wala mu wàcc avorté wu door a dee, maanaam su boobaa atte ba loolu lay doon. Buy góor joxel diye ju mat sëkk, buy jigéen joxel genn wàllu diye ja. Kon loolu mooy atte ba, wax naa la ko. Kon diyaa ngoog ci ëmb ya. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow ci diyaay cër yi. Waaw, ma man laa wax bakkan ku ko fuq, ab bëñ, benn bu ci nekk ñaata mooy nekk diye ji, ku xaañ nit, ku damm bëñab jàmbur, ku fuq bëtab jàmbur, ba ngeen xam ne bët lu cher la, ñi man cee bàyyi xel bu baax a baax. Ba ma toppee suba ci waxtu wi, loolu mooy nekk suñu bopp darsu inshaa allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.